Ok, léegi nag jàll.
Ok, balaa ñu.
Waaw, Màkka googu itam maa ngi ko njëkk a dem 1972, février, janvier 1972, ma ànd ak Baye Niass.
Radiyallahu anhu.
Waaw, mooy sama rakku papa. Waaw, sama papa magee na ko 22 ans, waaye bi sama papa yi jóge may am 12 ans, moom moo ma yar. Benn yoon boobu laa mos a ànd ak moom voyage bitim réew. Fii lañ jógee dem Màkka aji, dellu si waat.
Mawlana Cheikh Ibrahim.
Ah.
Seen yoon.
Waaw, dafa am ñoo xam ne foog nañ ne dañ naan déedéet. Fuñ mos a benn yoon boobu lañ mos a voyagé. Baba Lamine mii ci la bokkoon ci yoon wa xalifa bi jógee, Cheikh Tidiane, Serigne Makki, maanaam ñu bari ñoo xam ne ñu ngi fi tey. Ci aj googu lañ bokkoon. Moom sax bind na ca ne dem na Màkk, mi ngi dem Màkk ànd ak ñim gën a bëgg wala ñi ko gën a bëgg, Safwatul Ahbaab bi, mu ne la crème de ce qui m'aime.
Ok, alors ñu avancé avec benn point d'actualité boo xam ne da ngay boromi xam-xam di bindkat.
Bismillah.
Lu bëri ngay faral di gëstu ci wàllu histoire itam.
Waaw.
Jamono yële dafa am kàddu gu fi indoon polémique, ba ki ko yëkkati woon sax dañ ko wàcce. Muy Cheikh Oumar Diagne. Wax ni maanaam ñi nga xamante ni ñoo xeexaloon France, te di ay Sénégalais, tirailleurs yi, ce sont des traîtres. Yëf yi indi polémique, ba mujj nañ ko wàcce ba tàbb fa keneen. Waaye Imam Bamba Sall di boroomi xam-xam, mu mel ni fàttali na donte Cheikh Omar Diagne waxoon na loolu te moom it dee boroomi xam-xam. Waaye am na ñu gën a doon traître tirailleurs yi, ndax buur yi fi newoon daan jàpp jaam seen morom yi sénégalais, ni ma ko mën a waxee. Ñooñu nan lañ leen war a woowee? Awa coowal histoire tirailleurs Waaw, ci wàllu logique.
Loolu ci wàllu logique. Ci wàllu logique.
Ñu dikkaat ci nga leeralal.
Ci wàllu logique, nonsense la. Kii sàcc la, waaye am na ñu ko dàq sàcc, kon buñ ko jàpp, loolu amut. Sàcc yëpp dañuy jàpp, ki sàcc dërëm ak ki sàcc fifty nag, ki sàcc junne, ki sàcc milliard, ñëpp sàcc lañ. Dégg nga? Waaye dama ne, xam nga kooku waxul ne tirailleurs duñu ay traître, ay traître lañ. Dafa tolloog buur bu juumee, baadoolo du ko ñi ma wax ne juum nga. Mais ñoom ñii, ñoom Jomaay, wallahi laa ilaha illa huwa, seeni doom danañ bind ne suñ bàyyi ci erreur la nekkoon. Ñi mu doon rafetloo, ñi mu doon rafetlu ay tirailleurs lañ. Xoolal tirailleurs yooyu ñoo nekkoon Algérie, ñu leen wax les harkis. Il y a 3 millions de harkis yoo xam ne dañu quitté Algérie topp français yi, ndax xam ne bu ñu fa desee Algérie rendi leen. C'était les mêmes. Bul fàtte ne même Faidherbe bi mu fi ñëw, Algérie la jógee, Algérie la jógee ñëw fii. Dégg nga? Vietnam, loolu moo doon le Viet Cong, ñooy doon anti ñi àndoon tubaab bi xeex Dien Bien Phu, ñu naan Indochine. Bañ fa demee, ñañ àndoon ak tubaab bi di xeex vietnamien yi, ñooñu keroog bi bateau américain yi di départ Saigon ba tey, film yaa ngi fi, ñu ngi daw sax di dugg ci géej gi di seet nu ñu yéegee pour sauver seen bopp, ndax xam nañu ay traître lañ. Waaw, Algériens yi am na ci ñi nga xam ñoo nekkoon vrai patriote résistant yi, dañ leen a jël yóbbu leen, xam nga fan? Kii fële ci gannaaw Nouvelle-Guinée, Papouasie lañ leen yóbbu.
Nouvelle Papouasie.
Waaw, fa lañ leen yóbbu. Ba tey Algériens yi ña nga fa, dañ leen a benn ndax dañ doon xeex, bañoon tubaab yi moo not leen. Donc affaire boobu, waaw, ñoo ñëpp nag mën nañoo nekk ña ca Angola, même chose. Ñoom Savimbi dañ leen jàppee comme ay traître, ñoom ñu àndoon ak portugais yi. Waaw, ñun bu Sénégal bi rek ñu ne ñun suñu yoos ñi fi ñëpp nekkee traître, ñun suñu yoos duñu ay traître, ay héros lañ. Dañoo trompé ñi, ay xaleel lañ, dañ leen a trompé. Xam nga président Diomaye, sama juróom-ñaareelu doom sax moo ko mag, moom 34 ans yi mu am, man sama taw mi ngi 57 ans. Dégg nga, xam kooku li mu magee, am na doom joo xam ne war naa tolloog Diomaye. Ñoo moog soog ñoom ñëpp sama doom yu ndaw yi lañ tollool. Xamuñu, dañ leen a trompé. Xëy na nag comme buñ fi yàggee danañ mën dem ba xam nañ koy jubbantee ba dem gis ne dañ leen dugal ci erreur. Cheikh Omar la wax mooy dëgg.
Cheikh Omar Diagne.
Waaw, Moom moo nekk ci dëgg.
Wàccee nañ ko fi mu ne de.
Waaw, wàccee nañ ko, yéegal nañ ko, mais dëgg la wax ñu wàcce ko, mais dëgg la. Maanaam ñi nga xam ne ñoo nax président bi, xam nañ ne kii naxu ko, te ñoom dañ koo bëgg a nax, ñu ne kii naxaate na génn. Ndax nax na, xam nga loolaay tuddee la conspiration des médiocres. Nit ñi médiocre bëgguñu benn nit bu excellent xand fenn, ndax bu ñëwee rek seen affaire yàqu, ñëwee rek seen affaire yàqu.
Tirailleur ak la ñu liggéey yépp.
Waaye lan lañ liggéey? France lañ ko liggéeyal contre ñu ñun. Man Alaaji Abdoulaye Niass mi jur sama baay xeex Paate Baajaan, ñam doon xeexal ñu ànd ak Pinet-Laprade, ñooñu ñooy tirailleurs yi.
Ñu rendre leen hommage.
Tur wi lañ changé. Amadou la ñu ne Ahmed, wala Ahmed ñu ne Amadou. Maanaam entre space ak tirailleur, c'est la même chose.
Waaw, parce que dama la doon bëgg a laaj space ak tirailleur luy différence.
C'est la maanaam léegi fii président bi nekk, ki fi nekk du gouverneur lañ ko daan wooye. Fi gouverneur bi nekk, fi la pouvoir bi gouverneur amoon moom ba tey moom le président bi am. Dañoo changé tur wi rek. Ñi nekkoon commandant cercle léegi li ñooy gouverneur, ñi nekkoon kii nekk ay sous-préfet, tur yi moo changé, c'est tout. Maanaam c'est la main coloniale qui frappe celui qui est contre la colonisation, contre l'esclavage, contre, contre, contre.
Ndax finalement lu bëri li ñu nettali ci suñu histoire, est-ce que duñ ko mujj remettre en cause?
Suñu histoire, ñi ko bind mooy tubaab yi. IFAN googu lañ ko doon bindee.
Institut fondamental d'Afrique noire.
Waaw, man li am na sama livre boo xam ne ñoo ko édité, mooy di dynamique di wolof. Mais man sama bopp restitué naa langue wolof, bind naa ci fi ne juróomi téere yoo xam ne bind naa benn téere boo xam ne 1500 mots yi jógee ci français dugg ci wolof, 1300 mots yi jógee ci arabe dugg ci wolof, yeneen baat yi nga xam ne ci dañ ko foraat diggante ay portugais, ay espagnol, ay hollandais, yooyu yëpp goreel naa ko bañ xam olof yi nga xam ne moo jëm ci pël, moo jógee ci pël ak moo jógee ci mandeng. Loolu nag boo ko dajalee mooy bâtiment bi nga xam ne mooy móol yi nga xam ne moom moo def olof su fekkoon ne bâtiment la. Kon nag loolu dañu dimbale suñu histoire, dégg nga. Mais aussi man maa fi bind article boo xam ne ji nga bi ñu fi def kii xaw ma kii français, xaw ma lan la langue française. Man maa bind ne leen le français rend-il idiot? Maa ko bind, mu ngi fii ci biir internet. Dafa le français rend-il idiot? Man damay seen làkk yi daf ñuy tardeel. Xam nga lu tax? Xam nga fas waa ngay daw, nag waa ngay daw, nit kaa ngay daw, oto baa ngay daw, saxaar gaa ngay daw, ah, avion baa ngay daw, golo gaa ngay daw. Loolu mooy làkk. Waaye pour français da rab wu ne sa daw ni mu tudd, dañ ko utal tur ba tey boo dañuy le cheval gambade, waaye boo ne tey le taureau gambade, ñu ne non, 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 ça c'est pas du français. Pourtant ça signifie la même chose, mais ça rend les gens idiots. Maanaam dëkk bu ne ak ña fa dëkk da, les habitants de Dakar, ah, sont des Dakarois. Mais les habitants de Kinshasa, pourquoi pas ñu nekk aussi les Kinshasa? Ñu ne non, les Kinois. Léegi Guatemala, les gens qui habitent au Guatemala, mën nañu wax les Guatémalais, ñu ne non, non, Guatémaltèque. Yooyu yëpp c'est le comportement linguistique de la langue française qui rend les gens idiots.
Madagascar ñu ne malgache.
Voilà, gis nga Gambien yi. Ñoo ñoom benn lañ, mais ñoom seen xel dafa tekkeeku. Français day yeew sa xel mi. Ji nga anglais du ko def. Ji nga suñu waa Gambie yi, bu ñu demee Amérique jàll, ñun bu ñu demee taxaw. Parce que ñoom non seulement làkk yu dimbali leen, mais esprit bi xam nañu esprit anglophone naka la demee, dañ ñëw rek jàll. Ñun dañu ñëw taxaw parce que français tout est interdit. Xam nga code Napoléon fu mu commencé? Ci sifflet. Boo sifflet rek li mën na la jàpp tëj.
Mbiib.
Waaw, xool ko.
Mbiib men.
Xool ko, sifflet c'est interdit. La première infraction, c'est siffler.
Ok.
Kilifa gi, ba tey ci actualité bi, ñu bëgg see am sa xalaat. Dafa am beneen nomination polémique bu fi jur coow, mooy Conseil national de la régulation audiovisuelle. Seen membre yi dafa am soxna suñ ci boole, muy docteur Xawa Bokar Tall Ly. Waaye biñ ko nommé, mu suscité polémique, ndax jàpp nañ ni moom falom daal ñu bëri rafetluñu ko, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy patriotes yi, donte Ousmane Sonko après génn na àddu ci, jéem a indi ay précisions, indi ay leeral. Alors ban jàngat?
Kooku moom ci wàllu sama doom yooyu ci Pastef, mooy tànk bu bon bi. Dañoo jaawale Pastef ak Sénégal. Être sénégalais, ça prime sur être.